صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey la samedi 21 juin 2025, war a tolloog 24 fan ci Zul Hijja, atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci Dagana, waaye mu am particularité nag bu ci feeñ, mooy dañoo ñëw ci bis boo xam ne journée culturelle la, muy waa Dagana ñooy màggal dikk gi fi sëriñ bi dikkoon ci yoonu gànnaar wi. Am na ay yooni yoon nag yu mu fi dikk yoo xam ne sunu kilifa gi ñu feggool muy sëñ Habibou Diop mu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ku ko tudd sa xel dem ci sëriñ bi, dem ci jamonoy njaarim. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko moom ñi mu bokkal askanu Njóobeen yëpp rek. Di siyaare suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mbuub, moom mi ñu jàppandalal jotaay bi. Dañuy bañ a yàggal kaddu gi, jox sëñ Habibou mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a sóob ak moom ci illay suñu jotaay bu tedd bi. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér, te murid yëpp tàbbi ci biir ñaan gi. Bisimilah sëñ Habibou.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki julli di noo ngi nuyoo te ziar, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa di kilifa yoonu murid yëpp, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko nuyu, di ko siyaara, di ko ñaanal sunu borom doole guddal aw fanam lool, dolli ko fee bàyyi, may ko wér ba naalam yi mu naal yi yëpp mu eggalal ko boppam, barkeb Sëñ Tuubaa, te boole nit ñi koy liggéey. Di nuyu docteur Balla Mboup mi nga xam ni mooy borom barab bi, di nuyu kilifa yi nga xam ne Alaaji Sow Maso mi nga xam ne moom la ñu nekk ci këram nii, mu nekk fii tey ci Dagana, muy dëkk boo xam ni mooy cosaan li, waaye nag xamuñu fi ba ndax doo juddoowuñ fi, defuñu fi dara, waaye dañ fi ñëw léeg-léeg. Bi yoon nag ñu ñëw fi ci bis bi nga xam ne moom la sëñ bi wax. Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp nag, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal, sëñ Ibrahima Sow, sëñ Babacar Diouf, sëñ Lamine ak kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal ñu ñëw fi. Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp.
Waaw. Torkal sëñ Habibou, nuyoo bi am na solo, tegu na ci l'islam. Xanaa ni ñuy ubbee jotaay bi rek mooy dëkku ku baax ki sëriñ bi, suñu yaakaar yi tey ak bu ëllëgee. Ñëw na fi ay yoon yu fasantikoo, yoon yooyu loo ci takk am na ci loo xam ne mel na ne jotaayu nga ceeg ku mel ne Cheikh Moustapha moom Serigne Saliou. Yàlla na suñu borom dolli ko ngërëm fa mu ne te taas ñu ci barkeem te yàggal fi njabootu Serigne Saliou gépp rek ak mboolem sëti Serigne Touba yi. Loolu lañ ci mën a indil.
Waaw, dafa am bis boo xam ne dama dem ci sëñ Moustapha, ndax moom ñaare lu ma bëggoon a xam ci yoon wi rek ci moom lay dem. Ma dem na ko tey jii de li ma andi mooy bëgg a xam ñaata yoon la sëñ bi dem gànnaar. Mu ne ah, kon yow siyaare si woo defoo dara léegi si da ngay la xam nga noonu mu meloon rek. Tooñ ma, tooñ ma, xaw maa sonal ba mu yàgg nag mu soog cee dugg. Moom dafa sawar ci koo laaj ci sëñ bi. Daal di ne ñetti yoon yi de moom leer na, sëñ Basiru moo ko nettali. Ah, sëñ Basiru nee na dafa bi sëñ bi wàññi ko ci géej gi, waxuma nag barab ba fan la, waaye xam naa ne xëy na boo tuul daarul man naan lay doon, wala mu doon ci bi muy ñëw ci fu mel ne sànn wala yu mel noonu. Ndax daf ne bi mu wàññi ko bi ñëwee dafa yónnee ci sëñ bay ne ko na ñëw te ànd ak Basiru. Booba xam nga sëñ Basiru ci juróom-ñetti at, ndax bi mu sëñ bi dem la gën a àdduna, sëñ bi juróom-ñaari at la fa am ak i weer. Kon booba sëñ Basiru juróom-ñetteelu atam ci la ne. Ne mu ne mu yónnee ci ne ko na ñëw te ànd ak Basiru. Nee na bi ñu ñëwee nu egg si naaj wu tàng jër, nee na ñu tungoom ma. Bi ma tungoomee bi ñu jubee sëñ bi, sëñ bi ko xoromu la woon, dañu ma lii lu mu doon. Néewul kii ku mu ba day mel ne lu dul nit ndax guddaay beeg yooyu. Ma lii lu mu ñu ne ka dafa mel ne Basiru de, sëñ Basiru de lañ tungoom, ndax mu ne nañ ko wàcce, wàcce leen ko, da ngeen di yàq gone rek. Ndeen diggante si rek lu fi jar boot nit. Xanaa xamu leen ni réew mi ñuy wax gànnaar dem naa fa ñaari yoon yoo xam ni sama tànk bi nga fa yóbbu. Ma daal may wax ne xam nga bu mujj bi tànkam yóbbu, kon loolu ñett yi daal dinay leer. Mu ne dem naa fa ñaari yoon yoo xam ne sama tànk bi nga fa yóbbu. Mu daal ne ma bu njëkk ba, nee na bu njëkk ba sëñ Mor Anta Sali moo ko yónni woon ci Cheikh Sidiya, mu doon ko yóbbul ay addiya ak seeni jokkalante daal, ay lettre ak yu mel noonu. Nee na bu njëkk ba looloo ko yóbbu woon. Booba sëñ Mor a ngi fi. Bu njëkk boobu nag xam nga fii moom ñëw na fi ay yoon yoon yoon, ndax daa doonoon wóllërewu sëñ Tafsir Ahmadou lool. Sëñ bi sax xam nga sax Mi ngi koy nettali banaa moom it ñëwoon na Mbàkke, xaw ma nu bayit waati. Nga xam ne sëñ Mor daana jóge fii di dem Mbàkke di ko fekke. Yoonu njëkk woowu nag ci sama tolloo la rek man dafa tolloog day tolloog gan ak àdduna ak sëñ Cheikh Diop Dagana magi sëñ Lamine, ndax boobu sëñ Mor a ngi fi te sa soxna Xadi Mbàkke waajuru soxna sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Saliou mi dafa maa nettali ne ma daa am bi soxna Muslim Mbàkke moom sëñ Tuubaa da ko woon ne ko Xadi ñëwal yi gunge ma damay siyaara ji sëñ Cheikh Diop Dagana. Ñaa bi nee ba ci yoon moom ma kii na nga ko seetlu baax ba ne boo ko gisee rek gis nga sëñ bi. Ñoo bokk, ñoo niroo, tolloo, bokk waxiin, bokk jëfiin, da ko duppi. Daal dina ko xam nga lu waral loolu? Mu ne ko sëñ bi dafa am yoon woo xam ni doo xam yooyu rek mu egg kër baayam guddi te sëñ bi du fëgg. Ba mu eggee kër baayam guddi daa laal ci ëtt bi rek di julli ak yéreem yu weex yooyu. Soxna si génn ci guddi gi, xam naa dem ci wane wala yu mel noonu, génn yem ci moom tiit, te fekk booba mi ngi ànd ak sëñ Cheikh Diop Dagana. Nee na boobu mu loolu tax mu duppi sëñ bi jege di ko xam nga sëñ moo tax mu duppi ko ba nga xam ne benn lañu. Loolu nag bi ma ko xoolee ci sama tolloo le man rek doo day xam naa ne du sore ak yoon wu njëkk woowu, ndax nga nekk sa àdduna xam nga sëñ Lamine 86 la gën a àdduna. Waaw, 1886. Sëñ Cheikh xam naa ni 1884 la xëy na lay war a doon. Loolu nag yaakaar naa du sore ak yoon wi ci sama nettal rek ne kenn waxuma ko sax. Nee na yoon wu njëkk woowu sëñ Mor Anta Sali moo ko yónni woon. Nee na yoonu ñaareel wa mooy bi sëñ Mor demee muy dem ca Cheikh Sidiya, xam naa di ko yëgali. Ak bu doon ci yoon wi dañu mel ne daa xam nga yoon wi bopp kër saa su fi jógee waa kër ga dañuy àndandoo dem di yeeslu. Nga xam ne day mel ne bu doon ci yoon dañu naan day yeeslu ji daal booba, ndax booba yoon wi juddoogul.
Kon ñu déggee ci ne boobu it waajuram werdu xaadir la yoroon.
Waajur werdu xaadir la yoroon, werdu xaadir la yoroon. Werdu xaadir yi Cheikh Sidi jox na daa mel ne jox na, xam naa dañoo wax ni ci sima sax bind na ko ci Samba Tukulóor Ka la ko njëkk a jëlee. Samba Tukulóor nag mu xaddamu Cheikh Sidi la woon, dafa yàgg lool ba jëlee ko ci moom. Ba même gànnaar ñu bare bare dégg naa seen silsila ci Samba Tukulóor la jaare. Sëñ ba mu ñëwee la ko jox sëñ Bousso bi ak sëñ Mor Anta Sali. Nga xam ni benn loolu la xëy na yees la waat na ko sëñ Sidi wala Cheikh Sidiya, wala bi sàmbalee Tukulóor demee mu jàppee Cheikh Sidiya muy wasilaam. Nee na sëñ bi da dem di ko yëgal Cheikh Sidi ak mel na ku daan yeeslu ji. Nee na yoon woowu bi mu demee daa fekk sëñ Cheikh Sidiya nekk ci biir ci xëyma yi seen fàtt yooyu, ñu dem di ko yëgali mu kàbbar di julli. Xam nga jullee mi yàgg yoo xam nga moom ñaar rakka Baqara ak Ali Imran la ko daan def. Ñaar rakka moom, waaw, ñaar rakka moom toujours Baqara ak Ali Imran la ko daan def, te loolu day yàgg. Biñ duggee di ko wax sëñ Cheikh Sidiya ne ko Ahmadou Bamba mi ngi fekk kàbbar na, Cheikh Sidiya génn fekk mu kàbbar. Cheikh Sidiya toog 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 ba xam naa sonn wala am na lu mu nekkoon, mu daal di fàttuwaat daal ne bu noppee ngeen ñëw wax ma ko. Ba mu noppee ñu ñëw wax ko mu génn. Loolu mooy loolu mooy yoonu ñaareel bi. Waaw, loolu mooy yoonu ñaareel bi. Yoonu ñetteel wi leer. Xam nga mooy kii mooy yoonu géej gi, yoonu géej gi. Ñaar yi la ma Sëñ Musaa nettali. Waaye dafa am weneen yoon woo xam ni dama koy xool mu mel ne yoonu ñeenteel la, ndax damaa gis leetar boo xam ni bi Cheikh Sidiya leetar ba gisoo ko. Leetar ba mi ngi woon ak man sama moom laa doon xool nii waaye gisuma ko. Mbindum Sëñ Tuubaa sax laa ci am. Muy wax sëñ Cheikh Sidiya di ko ci wax ne maa ngi ci sa bunt ci bëtt limite. Te booba date ba mu ca def booba Touba lay tolloon. Bi mu jógee Mbàkke ba nekk Touba, at yooyu mu nekk Touba doon génn di dem ak a ñëw. At yooyu ci la toll, date ba ci la toll. Man lettre bi dinaa ko xoolaat jox la ko. Waaw, génn.
306 tax na.
Ah.
Waaw, 1888 mooy sancu Touba.
Mooy sancu Touba. Mu ngoog lettre ba gis naa ko boobu loolu la tombeel. Xam nga loolu nag day mel ne bokkul ak yoon wi mu dem ginnaaw bu sëñ Mbàkke Moor demee, ndax sëñ Mbàkke Moor bi mu demee sëñ bi amaat na Mbàkke Kajoor am at. Ñëw na Mbàkke Bawol am fa 2 at wala ñett. Ñëw fa Daaru Salaam am fa 2 at. Soog a ñëw Touba, xam nga loolu 5 at la wala 6 at. Kon day mel ne wow yoon bokkul ak wee kon. Ndax wee moom bi sëñ Mor demee rek la fa dem. Te bokkul ak yoon woo ko sëñ Mor yónni woon.
Moo tax may sikki sàkk ne lii kon damaa defe ne weneen yoon la woo xam ni dafa siwut. Ndax xam nga bi mu nekkee Tuubaa at yooyu juróom-ñaari at yooyu mu fa am daana seet seet ne meng ab diir kenn du xam fu mu ne.
Ci Yàlla.
Kenn du xam fu mu ne. Jàpp naa daal ne yoonu ñeenteel am na ci woo xam ne jamono yooyu la. Te lettre bi itam firndeel na ko. Lettre moom danaa ko seet ba gis la ko. Mbindum sëñ bi la. Kon ñett yi moom leer na naññ. Yoonu ñeenteel wi mooy wi may nattable nii. Ndax jàpp naa ni bokkut ak daal yoon wam demee ba sëñ Mor demee. Ndax ba sëñ Mor demee moom dafaa daal di dem. Sëñ ba mu demee ba mu ñëwee am na at daar Mbàkke Kajoor soog faa jóge. Soog a ñëw Mbàkke Bawol, soog a ñëw Daaru Salaam, soog a sëñ si Tuubaa. Kon loolu soree nañu. Donc te lii mu firnde la moom ab lettre la boo xam ne dat baa nga ca. Kon jàpp naa ne ñeent yi moom leer na.
Leer na.
Fekk sëñ Moussa moom dañ ma ñett yi daal leer na ko ndax sëñ Bassirou ko nettali.
Sëñ Bassirou ko
Waaw, fii nag moom dafa doon foo xam ni fu mu mën a jëm ci wet yi fii lay jaar si, ndax sëñ Tafsir Ahmadou daa doonoon wëllëreem lool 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 lool. Daan ko fekki Mbàkke, daan ko fekk. Looloo tax sa Sëriñ Saliou daf maa mas a wax ni yow sa baay laa, ndax sa baay sëñ Tuubaa da ko wax ni maa la jur, sama borom xamal na ma li maa la jur, ndax kóllëre ga ma amoon ak waajuram. Mu ne ma te sëñ Tuubaa du waxi ba kanam.
Sa baay sëñ Mat Lamin.
Waaw.
Sëñ bi mës na ko wax ne
Waaw, sëñ bi da ko wax sama borom xamal na ma ni maa la jur. Noonu la ma ko Sëriñ Saliou waxee. La te ndax kóllëre ga ma amoon ak waajuram moo eggoon foofu. Moo tax fii fu mu masaan jaar fii rek fii lay jaar. Fii bu fi masaan nekk dégg naa daana tëjoog moom lu yàgg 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 ñuy ngunum ngunum mi di waxtaan seeni waxtaan. Wax nañ ma ne it yoon am na yoon woo xam ni dafa naa sax yoon la moo wu mujj wi rek la. Tafsir Ahmadou dafa takk ndigam, takk ndig comme ni murid yi doon def. Noonu la takk ndigam di def lépp di baagante ci sëñ bi dama ko ñëw. Dégg naa soxna sa ne ko waaw, ah man de sëñ bi moo jaaxle na yow kii man xeetu sërif bu ne ñëw na fi, kilifa gu ne ñëw na fi. Mu ne ko dinaa la leeral li tax boo xamal li tax li ma tax da nga def ne man. Ah dégg naa loolu moom nettali nañ ma ko. Xam nga nag mujj na leeral ko comme déet, waaye loolu daal mooy ñetti yoon ak ñeenti yoon bi may sikki sàkka ci ñëw gi daan ñëw fi.
Te di ko nattale.
Yëpp nag fii la daan jaar. Yoonu mujj moom xam nga tubaab yee ko fendi boobu ci kër Mbaar yaan lañ ko daral. Waaye dafa daan jóge di ñëw fii ci kër gi, ci kër Tafsir Ahmadou ak Tafsir du jóge fii di dem ca moom. Fan yim fi am noonu laan def. Am na sama waajur wax wu ñu sama maam ji ñu wax Abibulaay dafa wax nañ moom lañ ma tudde. Bàyyi la ci ñun ñëpp moom lañ tudde bàyyi kii. Nee ñu sëñ bi da koo àndoon ak moom ba ca sëñ ba, bàyyi mu daa àndoon ak moom ba sëñ ba, mu ne ko nanga toog fii lu mu soxla di la ko yónni. Nga xam ne moo fa nekkoon di setale geeg ak di baagante di ñëw ci kër gi di dem ca moom moo di baagante dem ak ñëw. Kooku daf fee bàyyiwut doom, waaye di nga daan jàngale Alxuraan ne ñu ko sell ku baax la woon. Waaye ñoom ñëpp jëbaloon nañ ci biir Tafsir Ahmadou jëbal. Sëriñ Saliou nee na ma sëriñ bi mu fi jaaree mag ñi fi ne woon ñu ci bëree bëri jëbaloon nañu. Ndax xam nga booba tarixal xaadiriya moo fi ne woon, tarixa tijaan yi yàggu fi, tarixal xaadiriya moo fi nekkoon, mag ñu baree bari ma ne jébaloon. Nga xam ni bi sëñ bi demee bu fekkoon te ni yoonu murit fii seen jubluwaay la, kon fii ay murit a fi ëpp. Waaye bi sëñ demee fii kenn Seex murit yi kenn ñëwu fi, Seex murit yi kenn ñëwu fi, loo tax.
Li taxoon ñu daan fi bari tànk mooy dabu si sëriñ bi gànnaar.
Waaw kay mu ngoog. Waaw, bi sëñ bi demee daanaka amatuñ fi soxla. Waaw, loolu moom Sëriñ Saliou ko nekk xam na.
Sëñ Habibou, xam naa ne waxtaan wi dama koy xaaj ndax day mel ne xaaj bu mujj bi damaa bëggoon nga dikkal ma sax si suñu liggéey boobu nga xam ne day mel ne waxal ñu tuuti ci fu sëriñ bi mas a jaar yeesal ko mooy defar barab bu jullikaay sëriñ bi. Loolu moom dañ ciy ñëw ci deuxième partie lañ koy mën a tuddee. Waaye day mel ne yéen seen wajur yi sëñ Mat Lamin da ngeen koy coos jàll lu dul ne dañ leen cee laaj lu xóot ngeen sañ koo wax, waaye moom am na pàgguteef ci sëriñ bi loo xam ne kenn fekk ko ci. Loolu nag xam naa ne moom bu ñu sañoon ne dañuy wañ sa loxo ngir nga defal ñu ko, wala dañ lay poñe ci ni ko borom xam-xam yi di waxee, nga dugal ñu ci bu baax digganteem ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi wóolu na ko te yegg na ko foo xam ne mel na ne ku dul sëñ Lamine mel na ne yeggoo fa, te fi mu ne wax ji day bari léeg-léeg lool te ñi war a wax duñu wax nag.
Waaw, xam nga nag mooy waajur wi, waaye yoon wépp ko bopp, yoon yëpp ko bokk. Ba kon ni ñu mën a waxee ci Cheikh Issa mën nay waxee ci Cheikh Ibrahima, mën nay wax ci kenn, noonu lañ mën a waxee ci moom. Ndax ñoo yoon yëpp ko bokk.
Waaw, loolu de bëgg nañ cee dégg dara moom
Ah, yoon yëpp ko bokk. Moom waaw, moom day ko sëriñ bi fonkoon, ndax sëñ bi dafa fonkoon ndaw lu mën Alxuraan, fonkoon ndaw lu njaxlaf, Lu am kattan, lu njaxla, lu mën a liggéey, te moom daa boole woon yëpp.
ba ci mujjug sëriñ bi sax kay.
Sëñ bi mu jaaree fii di dem dafa batale woon ne ku mënul alxuraan bu mu ko fa fekk, ku amul kattan gu liggéey bu mu ko fa fekk, ndax booba xam na ni tumuraanke dañuy fekke goo xam ni ku am kattan rek ku mën a dékku. Moo tax moom bi mu demee sëñ bi bàyyi bari na ñu jógee fii dem fa, sëñ bi day leen a yeewuwaat ñu wàññi ko. Moom ba mu jógee fii 16 at 7 ci la toll.
Bi muy fekk sëñ bi gànnaar.
Bi muy fekk sëñ bi gànnaar. Ba dafa moo demal boppam, ndax bi fi sëñ bi jaaree waajuram jébbale ko mook ay ak njabootam gépp nag. Waajuram moom dafa jébbale woon sëñ bi ak njabootam gépp. Moom ni mu jébbale woon boppam noonu la jébbale woon ak njabootam. Bi mu jàllee 7 weer 6 weer defe naa lañ wax ni la am sa kii taajuram génn àdduna.
Waajuram nu tuddoon?
Tafsir Ahmadou. Tafsir Ahmadou.
Waajuram mu jigéen nag duñ faral di tudd turam, nu mu tudd?
Waaw, kooku maam Soxna Jóob la tudd. Waaye tur wa dëgg-dëgg mooy Xannatu. Xannatu ndey Mariama ndey Isa. Moom la dégg naa sëñ Seex naa sama doom mu nga xam ne gëstukat la. Nee na sëñ Modou Mamoun Ñang nee na ko sëñ Soxna Anta Balel Bousso nee na ko. Sëñ Tuubaa nee na ko yéen ñi ñuy wax Anta seen tur wi Xannatu rek la. Xannatu waa nga sëñ Tuubaa moo leen ko firil. Nee na yéen ñi ñuy wax Anta seen tur wi mooy Xannatu. Xannatu nag mooy maamam. Maamam moo jur Mariama.
Moo jur Mariama.
Moom la noonu la soxna si tudd. Soxna si ku baaxoon la, koo xam ne kii moom kiimaan la ci nangoo jaamu yàlla ak jàng nag, jàng lool te mën a jaamu yàlla. Léegi bi mu jógee fii bi sëñ bi demee jàllee mu am 6 weer waajuram nelaw, fekk moom ñibbisi na, bind na, jàng na ba bind ñaari kaamil ba ñëw fii, waaye jàngagul xam-xam. Waajuram dem, mu jóge fii dem ca sëñ Cheikh Diop Dagana, booba ma nga Mbakol di yàggalem njàngam. Xam nga comme mooy kilifaam, bëggut a dem rek, xamul ci lu mu ne. Mu jóge fi dem fa fekki ko fa ngir di ko yëgali sëñ bi demug waajuram ak sëñ bi fi jaar ak daal xibaar yi fi xew yëpp. Ndax booba téléphone xewut, tànk tinki ko wut kenn fu ba fi nekkee li ne fii da lay ump. Mu dem fa leeral ko lépp nag, leeral ko na am na fa ab diir, wax nañ ne am na fa ay weer bu matul at jege na ko. Daal di fay jógewaat ñibbi si bàyyiwaat fa sëñ Cheikh. Bi mu ñëwee nag la jàllal boppam dem, xam naa boobu 18 at ci lay toll wala 7 yu tegal. La jàllal boppam nag dem, miin na fii moom boobu àll bi teg, waaye moom fii la juddoo, miin na fi. Jàllal boppam. Nee na ba ma eggee, bi ma sëñ bi gisee dafa bég lool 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 lool, du ma laaj foo nekkoon ak ci la nekkoon moom fa jógee léegi ak yu mel noonu, ma di ko nettali dem gi ma dem ci sëñ Cheikh Diop Dagana ak li ma ko fa doon wax ak li ma fa nekk woon daal ba kii yëpp, mu bég lool daal ne ko léegi nag ndax da ngay toog wala da ngay dellu? Mun ko man kay bu ma la gisee amatuma li ma wax, yow yaa ma digal li ma def. Xam dafa mel ne dañ koo sol loolu, ndax xam nga booba ak taalibe amagut, xamul, waaye rek ku ñu yar moom na nga xam ne ngay tontoo. Man kay bu ma la gisee moom amatuma ak bëgg, waaw, yaa may digal. Mu ne ko waaw kay moo gën de. Nee na daal dina yóot ab këll boo xam ne baraaya ca ne. Waaw, cere waaw. Ne ci nii ab ngëpp, ne ko bëgg nga xam-xama? Nee na ma ne ko ah waaw. Mu ne ca nan la ab kii daal ma koy jox ne ma lekkal. Nga xam loolu day wone ne moom li ma xam li Sëñ Tuubaa def ci moom la. Xam li Sëñ Tuubaa def ci moom. Ca saasa nag daa di woo sëñ Saïd Lo, ne ko defe naa noonu la ko suñu daan bindee, ne ko dalal ko. Mu dalal ko comme ni ñuy dalal gan. Mu dalal ko, mu woowaat keneen, xam nga sax defe naa sëñ Malamine Gaye wala, ne ko nattul ma alxuraan ji ba xam fu mu toll. Mu nattu ko, ñëwut ne ko sëñ tubaarkàlla alxuraan ji rafet na, mbind mi rafet na, baat bi neex na. Sëñ bi ne waaw kay. Daal di koy woo dalalal ko boppam xam-xam. Daal di koy booleeg sëñ Modou Mbacké Touré. Ñu wax Modou Mbacké Touré, doomi Balle Maam Touré. Balle Maam Touré sëñ Lamine nga koy nettali ci Irwaawu Nadim, di wax ne sëñ bi bi muy nettalim njàngam ne mi ngi wax ne daara ja ka ma fa gënoon a jege ci ak farlu mooy ku ñuy wax Balle Maam Touré, te daa ko ëppoon ak sàmm. Daa ko ëppoon ak sàmm.
Mel na ne sax bi mu ko indee safari siré bi tudd na ci lappe gam dëkkoon.
Waaw kay, mu ngoog la rek moo jur nag Modou Mbacké mii. Boole ko moom foofu moo ko tàmbalee xam-xam ba jàng, defe naa ba Alfiyatu Malik bu jeexut sori na ca. Ñu yeewi Modou Mbacké Touré mu dem. Léegi mu des fa nag yeneen borom xam-xam yoo xam ne ci biir daara ji booleegu ko kenn, waaye ku mu gis rek jël ci yow, jël ci yow bind. Loolu la nekk ci la des ci gànnaar booba. Bañ jógee fii nag dem Jolof, bañ demee Jolof sëñ bi yeesal daara ji, sa samp sëñ Malamine Gaye jëmooy ak sëñ ak Baara Xari Fall ak Baara Faati Mbooj, ñetti ma Lamine Mamadou Lamine Gueye jëmmooy Baara Khalifa Baara Fatim Mbodj, ñoom la samp ngi ñuy jàngale. Nee na nag muy jàng ci ñett yëpp, ñett ñëpp di ci jàng, di ci jàng, di ci jàng ba am njàngam jeex. Foofa boole kook nag sëñ bi di ko liggéeyloo, taxoo ko lool nag, ndax man nga alxuraan ak cawarte ga ak xel ma ak baat bu neex bi yooyu taxoon sëñ bi jegeel ko ba moom la nga xam ne bu bëggee déglu xasida moom la koy jàngaloo, da koy jàngale léeg-léeg mu di ko jàngaloo alxuraan di déglu. Léeg-léeg nee na néeg bi mu ko dëkkaloon ak néeg bi sëñ bii ne wenn sàkket a dox seen diggante, wenn sàkket nga xam ne bu ne ma laamen rek da koy gaaw a yegg. Foofa noonu la taxaw ak moom foofa Jolof bañ jógee fa ñëw Njaareem. Biñ ñëwee Njaareem nag moom daanaka nu Haaroona meloon ci Moussa rek.
May ma foofu tuuti rek, daa mel ne xaw naa wuuteeg ay teggin, maa ngi koy tuub. Nga dikkal ñu ci Njaareem kon.
Waaw.
Diggante sëriñ Mat Lamin ak sëriñ bi ci jamonoy Njaareem, xanaa foofu mooy ak mujj gi rek, xanaa mën nga ko cee laafaale. Waaye soxna Xanatu moom daal li nga ma ci mosal daa mel ne doyalu ma ci de. Day mel ne jigéen ñi ñaare dañuy fàggul seen njaboot loo xam ne duñ bari lu ñu leen di tudd, waaye boo ci mënoon a mosalaat tuuti rek soo ko dikk nag.
Moom kenn sax bindu ci, waaye dégg naa bi mu demee ci Njaareem biñ ko dencee ba noppi, sëñ daan dégg naa ba mu koy seereel dinañ leen jigéen a ngi nii joo xam ne day ba ma fàttali ko ak léegi fàttaliku ma fu mu jullee njàpp mu tooyut, fàttaliku ma fu mu jullee njàpp mu tooyut. Te it jàng alquran foo ko fekk wala mu yor kirisam di wird di tudd yàlla, loolu la ko xamee. Kenn amul ak ki wax, kenn du waxtaan, du def dara, jàng alquran, jàng tudd yàlla, yor kurisam di wird. Waaw, nee na waaye dana leen ba ma xamee ak dara ak léegi fàttaliku ma mu jullee njàpp mu tooyut. Xam nga loolu rek ak farlu weesu wu ko. Waaw, wax ne kii waxtu wu ne da ngay yeesal sam njàpp, ak même boo yoroon njàpp waxtu wu ne da ngay yeesal sam njàpp. Loolu moom kenn bindu ci nag, xam nga xam li, waaye loolu moom suñu daan seereel na ko soxna su baax la woon, su mën a jaamu yàlla, su doy waar sax. Moom ñëw na Njaareem, Njaareem la faatu. Sama mag yi nga am ñëw féete kaw ñoom xam nañ ko, nun nag xamuñu ko, waaye Njaareem la faatoo ba fa lañ ko denc.
Kon day mel ne bu doon mën nañ koo xam, am na amoon na xalaaxa diggante ak waa barzaq yi kon.
Waaw, lool sax, lool sax, lool sax. Moom kay moom da leen a niir woon sax nag, da leen a niir woon ku baax a baax a baax, ku sell sell sell, da leen a niir woon sax, da leen a niir woon sax.
Kon xanaa da nga ñuy dikkal rek kon ci mujj sëñ Lamine digganteem ak sëriñ bi ci Njaareem ba ci mujj gi rek. Xam nga day mel ne sax sëñ bi bi muy def noonu doomu aadama yi def buy wuyu boromam, day mel ne sëñ Mat Lamine bokk na ci ñi mujjee tàbbi ci jotaayu sëriñ bi. Yooyu loolu ci mën a indi rek luñ mën a xam.
Waaw, bi ñu ñëwee Njaareem nag fekk am njàngam mat na, muy ndaw lu sawar itam, ndax booba xam nga bi muy ñëw ci sëñ bi 17 at ci lay toll wala 8, te def naa sëñ bi am na at ak nangam gànnaar mu soog faa dem. Kon day mel ne 2 at ak nangam la am foofu gànnaar. Bi muy jóge gànnaar day mel ne kon ci 20 at ci lay war a toll. Jolof 5 at lañ fa am, kon 25 booba ci lay toll. Ndaw lu toll ci 25 nag, sam njàng mat lépp, lépp mat ba noppi mu neex baat sawar, nga xam ni moom day daw sëriñ Abib Mbàkke radiyallahu taala anhu. Bi ma ko mujjee siyaare ji fekk booba mi ngi ci télé gi, ñu ngi ko lalal matelas su mel nii mu tëdd si. Biñ ko ne booba sax ñu egg ci moom bëriwut, waaye ba ma déggee daaf daan na ñëw. Bi ma ko nuyoo it baat bi suufe la, waaye maa ngi dégg mu naa mun foo ko séenee muy waaxu sëñ bee ko woo, foo ko séenee muy waaxu sëñ bee ko, loolu daal laa nemmee ko ci li mu doon wax. Waaw, foo ko séenee muy waaxu sëñ bee ko woo. Dafa fa bëggoon sëñ ma Lamin nag ba sëriñ Souhaïbou mas na ma ne kuñ la tuddee, ma ne ko ah man de man xaw ma ko, fekk man xaw ma kuñ ma tuddee ndax kenn waxuma ko te man ndax dañ laa tuddee sëñ Abibu Mbàkke xarit ma woon de, moom rek la doon rey, moom rek la doon rey. Sëñ bi daal niir woon sëñ Lamin jëm ak lépp mu doon xaritam. Man nag dañ maa waxoon ni sama baay sama maam ji lañ ma tuddee muy Abibullah, waaye Basiru sama rak wax ma loo xam ne lu ma yéem la, xam ne bu ma ko miinoon ci wax lu dul dëgg dama koy weddi, waaye dama ko ci miinut, ndax dañu ma siyaare jinaa sëñ Abibu, nee na mu laaj ma la ma ne ko ma ngi fi, mu ne ma moom de maa ko tudde ko sama bopp. Waaw, nee na waaw sëñ bi Mbàkke mu ne bi soxna si amee ko, nee na sëñ Lamin daa yónnee ci moom na ko yeewoo ko ne ma tudd ko te tudde ko sa bopp. Ne bas nee na ma sëñ Abibu ko nettali loolu. Te man sëñ Abibu nag li ma jàng lépp moo ko jàngal. Waaye mosuma nettali loolu.
Loolu de secret la moom.
Waaw, li ma jàng lépp moo ko jàngal. Daa bëriwul woon wax nag, Waaye li ma jàng lépp moom ma jàng te ku néewoon wax la. Waaye moom loolu daal mosuma ko nettali. Nga xam ne bu ma ko keneen nettaloon ku dul Bas dama koy weddi. Ndax dama naan ni ma xamee sëñ Abibu ak li ma jàngal ni mu baree, at yi ñu jonjoo ni mu baree, te musuma ni man lañ la tudde. Loolu itam waaye nag xam naa néegu wax ga ak yooyu xëy na ak maandu tega ak maandu tega. Léegi nag bi ñu ñëwee Njaareem nag sëñ bi ne ko nag taf ci boppam nag, di ko noddloo, di ko lexaamloo, di ko dalal loo gani naar yi nga xam ne ñoo fii ñëw. Ndax moom dafa déggoon arab ba noppi làmmiñ wi naare, ndax gox bii mu dëkk ñu fi dëkk seen làmmiñ day naare, même bu ñu déggul arab sax seen làmmiñ bu ñu jàngee da ngay defee ne da nga làmmiñ day naare. Làmmiñ dafa mënoon maxaarij. Sëriñ Saliou mas na ma ni naag Sëriñ Saliou si la woo ne ma nenu maxaarijul uruuf dee leen ci jéem, ñàkk cee jéem dara yàq la. Daal di ne ma ab yow mi nga xam nag sa bàyyi ko dàqoon ci réew mi war nga cee góorgóorlu. Yàlla mii ma tiim xam ne Sëriñ Saliou ma ko wax, yow mii nga xam ne sa bàyyi ko dàqoon ci réew mi war nga cee góorgóorlu. Noonu la ma ko Sëriñ Saliou waxe keroog. Araf yi yëpp tuddal nañu ko, benn araf wu ne da caa jaar ci làmmiñam. Waaw, moom Sëriñ Saliou ngir bëgg ñu sonn ci. Ne nag am na ci araf yoo xam ne nag ñàkk koo jàngee ni ko nee na lu mel ne wala daaliina daat gooyu nga naa wala laaliina ni ko wolof yi waxe, nee na loolu moom yàq la, ñaawut da diw yàq. Mu ne loolu daan yàqal ñu maaskat yi ci la bokkoon, sëñ Masamba ci la bokkoon, sëñ Amsatu daana maas, mbooloo daan maas waaye dawuñ ko dab. Sëñ Masamba bi mu taxoo Touba, bi mu nekkee Touba ay gaal lañ ko daan yónnee, mu di ko maas balaa noppi geneen gaal ñëw. Te sëñ Malamine ngi fii di maas ak ñeneen ñoo xam ne dañuy maas, sëñ bi day yàqal rek di leen jox, te kenn du ko dab, te mboolooy maas. Moom bokk ci ñu daan maas la. Mu ne mas na maa génne ab téeréem boo xam ne ci njaareem, téere ba diwaanu Cheikh Youssouf an-Nabhani la. Baye Demba Diop xàmmee téere bi, moom jàngul, xamul nu téere bi tudd, waaye daraan waxtaan sëñ bi nee na téere bi, mu ne ma téere bii de sa baay nee na ma li ni ko ci jotale. Daa toog bis ci sëñ ba, sëñ bi ne ko ma laa mel am nga téere sàngama, moo xamul turu téere ba, waaye booba diwaanu Yuusuf an-Nabhani la. Man am nga téere na, nee na ma ne ko ah moom de xam naa naka nakal, ndax ñoom dawuñ wax sëñ bi déedéet. Nee na mu ne ci sëñ bi daal ne ci Yàlla ca fan yooyu, nee na mu yónni ko Touba ca sëñ Massamba, am na mu ko doon yët. Nee na ba ma demee egg ci sëñ Massamba, maa ngi ko fekk mu yër téere bi, ma sëñ bi laajoon. Nee na may xool téere bi di xool te sëñ Massamba nag moom ku tabe woon la, koo xam ne moom du yor lu ni soxla te jox ko. Nee na ba mu yàgg mu ne ma laa yaa ngi xool sama téere bi rek, da xanaa da nga koo bëgg. Ma ne ko ah waaw, téere bi bëgg naa ko. Néew ma ko sëñ bi dama ko laajoon dara. Mu daal ne nii téere ba daal ma koy jox. Waaw, daal ma koy jox. Nee na bi may dellusee ma daal di ñëw ci sëñ bi ne ko ah téere ba ma doon laaj de sëñ Massamba dama fekk mu yor ko, moo ma ko joxal bopp ñu coobareem nga xam ne laaju ma ko. Sëñ bi ah loolu de kii ma daal di jël téere ba, nee na di ubbi xool di ubbi di yër ba mu yàgg mu teg ko ci wetam. Xam ne ma jàpp ne kon ñàkk na boobu téere ndax duma ko laajaat. Waaye nee na moom moo am bis mu am ganu naar gànnaar di ko yeew yi boole ca téere ba. Naar bi ñëw ci man ne ma sëñ bi damaa yeew yi jox ma téere, te téere bi damay diisal dama koy jaay. Man ko ana téere ba, mu won ma ko muy téere boobu.
Allahu akbar.
Mu ma ko muy téere boobu. Nee na ma ne ko loo koy jaayee, mu wax ma ko, ma daal di génn jox ko, daal téye téere ba. Nga xam téere bi ma ko génnee keroog, Baye Demba Diop moom moo ma nettali loolu. Baye Demba Diop mag moo xam ni sëñ laa ne ko yoroon. Mooy ni nga xam ni sëñ bi da ko daan jàngaloo xasida yi ak nag xeeti téere xam-xam yu ne, xeeti de diwaan Yuusuf ne baañ day diwaan bu neex boo xam ne boo gisee day mel ne waxi sëñ bi, moom moo gën a niir waxi sëñ bi ci waykat yi. Diwaan bu neex la, mat fa lay lépp yonent bi la ci tagg, waaye daal niir waxi sëñ ba nga xam ne yéeme na. Sëñ bi da ko daan jàngaloo lu bari, di ko jàngaloo xasida yi, di ko jàngaloo alxuraan, di ko noddloo, di ko lexaamloo.
Ba ci fulk bi laal daanaka.
Waaw, fulk bi it, fulk bi sax ginnaaw bi sëñ Basiru la, waaye daana ko jox ay xasida daal di ko jàngaloo yoo xam ni xëy na fulk bi mën na caa bokk wala yeneen xasida daal, waaye moom daal da ko daan jàngaloo xasida yi rek.
Ko daa jàng njàngin wi ko ñoom sëñ Ibra Fall boobu daa def ak yu mel noonu, di bàgg yi dem ak dikk.
Waaw, de wii bu dee dafa toog nii di déglu, da koy jàngal jànginu rajas rek, jànginu rajas woo xam ni daaj bu leer bu neex, ndax sëñ bi day jubloo déglu. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon saxaaba ne ko jàngal ma alxuraan, mu ne ko ay yow mu wàcc ci yow nga di ma ko jàngaloo, mu ne ko dama ko bëgg a dégg ci keneen. Sëñ bi noonu la daan def, daan taalif ba noppi jox ko ne ko waxal ma dégg, muy jàng muy dégg. Léeg-léeg mu am ay gan yu mu bëgg a teral, Xasida yi la bu leen teral sëñ Lamin lay woo jox ko seen ko jàngal ñu dégg. Ko defee gan ñi du yéemu. Su amee gan ñu fonk moo leen di andi, mooy waxtaan ak ñoom, moo ëppoon lu mu ci def, du woon moom dong, waaye moo ci ëppoon lu mu koy def daal. Waaw, moo ci gën a ràññi ko. Te it sëñ bi nee na ma sëñ bi da ko wóolu woon ci liggéeyi boppam ak yére boppam, da ko cee wóolu woon. Ndax sëñ bi am nay néegam yoo xam ni wala bagaasam yoo xam ni ñëpp duñ ko laal, benn benn yum ci yóolu rek la cay yónni. Sëñ bi nag yu mel noonu li ci ëpp moom la ko daan def loo, néegi boppam ak yére boppam ak téere boppam ak bagage boppam yi nga xam ni xam nga ku ne da ngay am yoo xam ne xaas sa lay doon ci yow, nga xam ne lay jege borom kër gu ne sax am na ko. Waaye nee na yooyu moom mel sëñ Lamin la ci wóolu woon. Ba xam naa la tax sëñ Basiru tudd ko Aminu Sëri Seex yi yooyu la.
Kon loolu wolof naan diw sama waaru biir la te waaru biir du boy.
Waaw kay, waaw kay, waaw noonu daal la ko sëñ bi defoon. Nag diiru li mu nekk jaareem nag moom nee na léeg-léegaan li ci ëpp dana ma dama fay nekk ba julli gee ba mu guddi mun ma demal noppalu ji, te bu fajaree nga ñëw, buñ noddee laay ñëw ci jàkka ji, balaa ñëw maa ko fiy jiitu, ndax ma léeg-léeg mooy nodd mooy la xam, même bu fekkee naar ba am naa naar bu ko daan noddal, bu fekkee keneen noddit moom dana fexe ba sëñ bi moom du ko fi jëkk. Sëñ moom fu mu dégg nodd jóg na, kon moom dana fi jégle, dana fi jiitu nodd yi. Bu ko defee bu sëlmalee day daal di ne ma Lamin mu jóg topp ci moom dugg ci biir. Nee na bu fa génnaatee ginnaaw gee lay doon, ginnaaw gee loolu moo ëpp ci ni mu daan defee moom. Léeg-léeg bu ko waxul ñëwal, nee na mën naa dem këram di tàngal atay wala dana day egg na ñuun ndaw ñëw na ko ñëwal luy sëñ bi, mu daw ñëw. Nga xam ni noonu la daan nekkee ak moom, noonu la nekkee moom, noonu la nekkee moom, du sori, du sori. Bu nekkul fi sëñ bi nekk mi ngi fu jege foo xam ne bu ne ma Lamin rek mu dégg ko. Noonu 15 at njaareem yëpp noonu la taxaw moom.
Ndax mën nañ cee dégg ne daan nañ séddoo jotaay moom sëñ Modou Lamine ak sëñ Basiru ak sëñ mag bi, ndax sëñ Basiru ku taxaw woon ak sëñ bi la, te mel na ne it waaye sëñ Lamine la woon sëñ Modou Lamine.
Waaw, moom moo leen boole woon sax, ndax dañ fa daan kii lu bari, dañ fa daan daje lu bari. Sëñ Basiru njaareem ji moom bokk na ci ñi gënoon a jege sëñ bi, daana fa nekk lu bari, daana fa nekk lu bari. Waaye këram a ngi woon ci wetu kër sëñ bi. Bu ko sëñ bi soxlaa woo ko, bu amee gan yu ko yu mu war a kii andi leen, bu soxlaa sëñ bi ñëw. Maanaam daal amuloon frontière, waaye féete gi moom sëñ Lamin ko defoon. Nga xam ne li ci gën a bari sax moo koy wooyi. Noonu daal la taxaw woon ak sëñ bi njaareem ba ci mujj gi nag. Mujj gi nag wax nañu. Waaye nee na sëñ Abdul Xaadir moo ko nettali, ne sëñ Modou Moussa dafa jógee Ñaaxeen ñëw njaareem. Man naa am nag baati na ngi ci biir, waaye ci saayir si daal bi mu fiy jaar moom yëgul lu xew. Booba daa nar a dem Taïf, ndax boobu bët daa séeb bi. Sëñ Lamin daal di koy fekk ci këram googu ne ko sëñ bi daal démb xam nga barki démb ba tax ma ñetti fan yëpp gisuñu ko. Mun ko ah daa nekk ci fatoom yooyu rek. Mun ko ah déet doo mën a dem te gisuñu ko. Mun ko waaye man da bët daa séeb bi damaa dem ca tool yi te xam naa ni fatoom yooyu mu nekk rek la. Da mun nee na mu daal ne yóot la fu mbuubam, ne yóot la fu mbuubam, faste ko, faste ko, faste ko. Loolu moom ko nettali, sëñ Abdou Xaadir ko nettali na ko moom du xanaa da nga may yóbbaale kon, waaye duñ tàggoo te xamoo dara ci sëñ bi. Ñu daal di ànd ñëw dugg ci biir kër gi, woo defe naa sëñ Cheikh Fatak ak sëñ Matar Sylla ñoo fa nekk booba. Gëstu daal laaj leen fu sëñ bi fuñ mujj a gis sëñ bi. Sëñ Cheikh Fatak wax ko fu mujj a gis sëñ Matar Sylla wax booba jant bi sona, sëñ Matar Sylla yor lampe fatafor bi, ñu ànd bañ ne ko daal ci néeg bii daal fi la mujj gi. Nee na sëñ Modou Moussa dafa dellu gannaaw ne ko man Lamine duggal, ndax yow la ne woon fu ma nekk man nga ma faa fekk. Noonu lañ ma ko nettalee. Man Lamine duggal ndax yow la ne woon fu ma nekk man nga ma faa fekk. Te loolu it sëñ Saliou wax na ma ko. Sëñ Saliou nee na ma yow fu ma ne man nga ma faa fekk, ndax loolu la sëñ Tuubaa waxoon sa baay. Wax na ma ko, wax na ma ko, man na ko. Ba ma laaj dama laaj ma ne ko ah man de léeg-léeg damay ñëw ci xam naa damay fekk ñu tëj rek moo ñu ko mu ne ma yow fu ma ne man nga ma faa fekk, ndax loolu la sëñ Tuubaa waxoon sa baay. Yàlla xam na ko, noonu la ma ko waxee.
Alhamdulilah.
Nee na sëñ Moussa Sane ku ma laa duggal ndax yow la ne woon fu ma ne man nga ma faa fekk. Moom it bi mu kii ba xam ba gis ne ba jëmm ji ba dellu gannaaw na sëñ Modou Moussa ubbil ko nag mu dugg. Sëñ Modou Moussa soog a dugg, ñu fekk lee xew-xew. Mu daal di génne ne ko dama lool ma sëñ Basiru.
Dem wooy defe naa Cheikh sëñ Cheikh Fatako la ne ko wool ma Basiru. Sëñ Cheikh Fatako bu koy nettal sax dinaa noonu la ma ko waxee, dana ma wool ma Basiru. Mu dem fekk Abdourahmane Tandax yi ma nga fa di waxtaan ak moom, woo sëñ Basiru. Ba sëñ Basiru ñëwee, bi ñu ñëwee xool gis xam la xew ba mu daal ne am, mu daal koy yónni waat ne ko demal wool ma Abdourahmane Tandax yi naar ba. Ba mu wooyee Abdourahmane Tandax yi ñëw, daal leen di boole moog sëñ Lamin ne ngeen waajal ko. Loolu nag nee ñu sëñ bee ko batale woon, waaye loolu nag gisuma ko ci mbind, waaye yenu ne maanaam ndax yaakaar naa ni foofu kenn mënu faa eggee noonu wala ñoom ñoo am sañ-sañu di la ko def loo. Waaw, yaakaar naa.
Day mel ne sax tuddoon nañ ci ab lim na 28 la ci tànnoon.
Waaw kay, mu ngoog, mu ngoog.
Alhamdulilah. Waaw, kon de xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo rek ci foofu, ñu doog a sóobu nag ci ñaareelu xaaj wi. Xam naa luñ ciy cof la rek ci lan mooy njëriñu yeesal ak defar barab bu sëñ bi mës a jaar julli fa.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.